Ma ne la Siteu bu Ngor da xanaa xamoon na njool la. Siteu bu Ngor saa bu defee nii laa la jinne bu ko bëggee jàpp kuto kut song ko song mu sori, bu Siteu raso bu ko fàqee mën na def quatre appuis, parce que loo ci mën a dégg mooy jinne bu ndaw, gars yi dañoo bàyyi xel ne jinne bu ndaw ndaama la. Te Non, li ngay wax.
Ban ndaama la ci ndaama yi?
Màcc la.
Waaw, ndaama la moo xamante ni.
Waalo waalo bu déggul dara.
Ndaama bu dëj la.
Xamul mbaalo màcc.
Comprendre nga, Ousseyn?
Waaw, ñëwal.
Moo tax ma ne la tànkam boobu muy ëmb mooy am possibilité. Xam nga tànk des fois mën na laa jege sori la. Niñ koy tegale. Boo déggee ñu ne la ëmb ko.
Comme ñang
parce que nit boo ko ëmbee, bu lay dóor day nekk sa biir, bu lay song da nga koy mën a suruxal. Looloo tax ñu naa lay ëmbal tànk bi ba moom day nekk sa biir. Léegi nag Siteu, combat distance boobu ngembam loolu noonu, d'accord. Wërta nekk ngemb loo xam ne dañuy tëb a tëb jàpp ko. Parce que adversaire bi muy bëreel daa am ñoo xam ne jili dañoo man lit libre, am ñoo xam ne combat rapproché lañ am. Am ñoo xam ne main à main lañ man, buñ la jàppee day jeex.
Bu jàppul du bëri de. Bu
Même bu jeexut it yow doo leen daan.
Dëgg la.
Jinne ci mbër yooyu la bokk. Maanaam dafa am ngëp te bu téyee sa ngemb loo mën di dóor bu protestant bi waddu du bàyyi fi mu téye.
Dëgg la.
Parce que day xam ne fi mu téye fi la ci ay avantage am nekk. Kon Siteu ngembam da ko war a takk ba mu baax, parce que ñun dañuy analyser. Ñun ñoom ñaar ku ci daan ñoo yem ci. Mais bu ñuy analyser dañ koy toj mu leer nañ. Kon maanaam dafa war a xañ ngembali. Li njëkk mooy jinne. Beneen bi ci topp, buy bëreeg moom daa war a bëreeg moom distance. Jinne saa buy fital jaar jëm ci kawam da koo war a freiner. Beneen bi ci topp, saa bu jàppante, bu jàppante amagul, xam nga mbëri dañuy ne sirip doo ko yor wuti ngemb. Foofu dafa war a arrière roccee ko ñam benn uppercut.
Kan moo war a arrière?
Siteu combat rapproché lit bi da ko war a daw tuuti.
Kon Siteu dafa war a xeex moom, xeex bi moo war a.
Déggoo ma la, xeex boobu noonu gisuñu ko woon mu koy def de. Mais combat bii nii daf ko ci war a def, mais du xeex ba jaayu de. Parce que saa bu xeexee ba jaayu songu ko daal.
Non, mais xeex na nag. Parce que boo xoolee digganteem ak Franc Mbeur, dama laaj Franc Mbeur.
Waaw, mais loolu Iba Mar la.
Du mën na koo duma.
Mais vitesse yi bokkul, vitesse yi bokkul. Jinne li muy daw Franc dawu ko.
Waaw, d'accord. Dafa am beneen affaire bu ma ci yokk. Dafa am, yow may ma ceddo, may ma ceddo.
May ko rek bu paree ma yegg.
Ambiance dama ko bëgg ci mbër.
Surtout su bëree ambiance.
Non, dafa ndànk, déglu ma ma ñëw. Damaa gis jinne bu ndaw.
Waaw.
Jinne bu ndaw bu def open press.
Fecc loolu
Da ngay gis fi muy nekk ni muy mel jinne bu ndaw. Maanaam li xoolal tëggkat bi la muy tëgg moom da koy dégg.
Non, mbër la, mbër
la.
La tëggkat bi di tëgg si jinne bu ndaw da koy dégg. Day ànd ak tëgg bi. Damaa bëgg xam nga des fois nga ñëw fii arène nationale, ceddo. Ceddo, may ma ñëw. Des fois nga ñëw arène nationale fii amateur yi toog.
Da ngay bàyyi ba Papa Boy Djiné ñëw toog nga laaj ko ko.
Non, laaju ma la de, man moo doon laaj. Man laaju ma la.
Da ngay gis, xoolal, da ngay gis suba fii tëggkat yi taxaw nii, amateur yi toog. Tëggkat bi tëgg jaar nii. Yow nga fecc jaar na le. Amateur yi maanaam satisfaction duñ ko am ci yow. Maanaam mbër yi suñu gis nga ni ñuy entraîné, tëgg bi noonu lañ ko war a waaj chaque jour. Guddi gi loolu la ñuy def, dañuy entraîné par dem seen kër yi toog tëgg seen téléphone yi. Mais semaine bu mujj woo tëggkat bi ngeen dem géej.
Waaw.
Nga répété 5 jours yu dëgg këj nga xam te ne boo ñëwee fi mën a am na ñoo xamante ni ceddo fii ci stade bi bàkkul moo leen fi andi. Bañ na ko ba xoolal, bañ na ko ba journaliste yi. Non, moom laa la wax, mbër mu dégg dafa neex. Te boo déggee, xoolal, soo déggee da ngay may confiance say supporters, da ngay may confiance amateur yi nga xam te yaa leen tax a jóg. Jënd bu ndaw bu maanaam bu tëggkat bi tëggee ba jënd bu ndaw yëngu. Képp ku faraloon moom sa xel day dal. Dimanche ñëwagul, mais képp ku ànd ak jënd bu ndaw yaakaar ne jënd bu ndaw suba bu jàppee Siteu bu Ngor da koy lem sànni fee, parce que la muy wane la. Mbëri dañuy répété waat tuuti, dañ fonkaat géwél yi di fecc fecc mu neex. Entraînement nag loo liggéeyul ba combat bi des une semaine, 2 semaines, loo fa amul mënutoo ko am fi mu toll nii.
Ok.
Maintien doo ko fa am.
Pour ñu génn très rapidement mooy que maanaam moom combat bi daf ko war a daw ci jinne. Maanaam mu xañ foore jinne. Loxo droite bi chaque jour day jàpp, te buy jàpp ci tànku gauche wala ci tànku droite Siteu bu Ngor la loxo droite jinne di nekk. Comprendre foofu nag saa boo dóoree da nga war a pousse loxo bii daa war di bàyyi. Beneen bi ñu wax, xanaa amoon ne Siteu moom moo war a ndengeñ jinne au lieu que jinne di ko ndengeñ.
Bopp bi moom ah.
Ah, moom Siteu.
Comme mi ngi mel ni man ak Ousseyn ñuy bëre.
Waaw.
Ousseyn bu ma tegee bopp mënatuma am dara. Damay yóotu rek.
Dëgg la.
Foofu Siteu mën na fa fàq, Siteu mën na la xëcc ba nga ñëw mu wicc la, parce que wicc yooyu da koy def.
Moo ngi commencé xam ne maa ko mën nag. Dëkk na ma ba sonn. Mais yaa ngi commencé xam ne maa la mën.
Non, ama man yàlla dafa dogal bu may wax bëre yow da nga ciy jël ay fee, parce que da ngay xam ne da ngay xam. Jili man a yow bu ñu doon bëre, ñu ne sirib jàppante, nga teg ma bopp ba pare sama faar tendre ngay rocc ay korosé di ca dóor. Nii laay taxawee, wet laay taxawee, man ngaa raasab tànk.
Dëgg la.
Man ngaa fàq. Man ngaa sol ba mu kii nga xalab.
Dëgg la.
Te Siteu yooyu yëpp daf koy bëre. Moo tax ma ne la suba jinne wërta am ngembam.
Moom ci erreur yi jinne la ko war a ootal daan ko ci, wala ci jël yu ñàkk fayda, wala ñu naan oh. Mais saa boo dégg na yolomal na booy bi ba booy bi jàpp ngembam la muy jinne ba pare teg ko bopp, dina ko def boobaa contre kele la mën a daane jille wala jinne xar ko géppeñ wala mu sotti ko wër ko.
Jërëjëf Modou Anta, loolu am na solo. Mais Ceddo, ku ci daanu fan la jëm?
Non, Siteu bu Ngor moom bu daanoo làmb mën naa yàqu.
Ku ci daanu sa làmb du yàqu.
Moom Siteu bu Ngor. Bu daanoo xale yi dañ koy ñeme de.
Ah waaw, mais
ñii di ñëw nii ci ginnaaw nii, ay ñoom kii booy ñëw ci ginnaaw nii. Bëgguma tudd tur sax.
Booy déplacé
dañ koy ñeme de. Waaye keroog ki fi indi fii dañ koy ñeme de.
Lamb léegi dafa xat de.
Jinne nag bu daanoo taxul kenn ñeme ko parce que saay-saay la. Ah oui, loolu xaaral ma entre parenthèse, ñun nag dañuy def, dañuy waxtaan nii rek.
Non, non, bul leeral dara.
Waaw, xam nga
non, non, loolu ay wéeru tuuma lay nduru.
Te dañuy dóore.
Non, non, yow yaa wane lu tax ñu dóor la. Moo daan tamit dóora guñ ko, Ousseyn dóora guñ Ousseyn bisam sam yi.
Ñëpp nañ xaar suñuy bis nag de.
Waaw, moo daan gis nga, moo daan tamit yàgg na ma ko wax ne ma xaaral sa bis mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ba ci ñun ñi nañ ko wax sa naamaas nuun gis.
Moo daan am na benn bis jàmm gën.
Eh, te nag loo ci xamul su boobu dama ko laaj lan mooy xaw mu ne ma dara.
Xam nga nag jàmm gën googu noonu xeexab jàmbur laa nangu, xam nga man nag damaa yàgg kii.
Waaw, dëgg la, dootoo ko.
Xeexab Adama Anta Seck da laa nangu.
Macha Allah, am na solo. Léegi ci grand combat bi très rapidement.
damaa yàgg man sama Waaw.
Mbokki internet yi di leen wax ni xëy na ñu ngi jéggalu ndax dañu yéex a tàmbali.
ngay xeex Waaw, taw
mbiru technique ak taw bi, yow yaa ma gën a xam, mais ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di wax ni loolu lañ koy fas yéene di waxtaanee bu baax a baax. Mais dañu ñëw ci grand combat bi, ki jugee Parcelles ak ku jugee Géejawaay. Tey mën naa ne kiy ñëw poulain wu le roi des arènes Sa Thiès la. Mën naa ne ka muy dajeel poulain l'ancien roi des arènes la muy Modou Lo, ndax ñoom ñaar ku ci nekk am na relation boo xamante ne séq nga ko tey, ki yoroon couronne bi ak ki yor couronne bi tey. Ceddo, ci yow laay njëkkee balaa Modou Anta. Modou Anta moom chaque fois moom moo koy tëj.
Suba daal.
Ceddo.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp gis nga leen.
Waaw.
Suba nan nga leen gis? Ndax combat maa ngi doon wax nag combat yërmande bu suba bii nag mooy combat yërmande.
Suba falaa bëgg a ñëw, damaa yërëm ñaari mbër yi suba. Ku daanu doo ñibbi. Te maa la ko wax fii, ku daanu doo màggali.
Doo lan?
Ku daanu doo màggali.
Ah déet.
Acca ba suba, ba suba.
Non, am na ko waxoon bu daanoo day wut ma gàddu.
Mbër mu daanu, non, père la wax, mbër mu daanu.
Non, non, am na ko waxoon bu daanoo fii lay wut ma gàddu dëgg ci arène bi.
Mbër mu daanu suba.
Sama xarit bi dëkk fee ci ginnaaw.
Mbër mu daanu suba.
Mais yooyu yëpp làmb la nag.
Doo fa duggaat. Ci cumukaay bi ngay njëkk a gisee ay nit taxaw di la saaga. Teguma leen pression nag.
Bu mettil combat bi nag waa xaar.
Non, non, combat bi moo daan tax ñaari mbër yi may ma tuuti. Bàyyil, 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 bàyyil kooku. Ñaari mbër yi ñoog Ada Fass ñoo départ andoo. Ñoog a Diop 2, ñoog ay Liss Ndiago.
Non, benn mbër mi nag nawloowu benn mbër mi.
Bokkul. Liss Ndiago bokkul ak Prince.
Ceddo, benn mbër mi nawloowul ay Ada Fass ak Diop 2 de.
May ma tuuti, may ma tuuti. Suba daal bu leen nawloo na leen ak nawloowu leen. Stade baa ngi. Man su ma neexee taxaw fii ne Ada Fass Waaw, mooy seen DG de.
di tudd booy.
Mais dama lay wax dara, suba. Damaa tëkku woon Prince ne ko Ada Fass dafa tëj fii, Liss Ndiago tëj fii, Diop 2 tëj fii, Prince ñoo tëj stade di far. Suba Tapha Mbeur ak Ñaabu Ndaw, xanaa xamoo ne
diiruti fa la ñang baalo ñëw tëj stade.
Xanaa xamoo ne ak Ofli, xanaa xamoo ne suba ndoxu dex maa ngi koy xaar foofu, Siteu bu Ngor noonu, jënde bu ndaw noonu, njaxas gi noonu. Xanaa xamoo ne suba ñaari mbër yi am na lu ñuy def stade bi, ku daanoo sa defet ba naa bañ a metti.
Waaw waaw.
Mais barke Serigne Fallou Mbacke, ana ngeen sax ku fi mobilisé wut suba yéen ñaar ba daanu. Am na lu ma bàyyi woon dinaa ko defaat, am na lu ma bàyyi woon dinaa ko defaat.
Lan nga bàyyi woon?
Diw gàllaajam yaa ngi nii, fee la tegoon ci mu kaayam nangam nañ xoonam. Suba dinaa ko defaat bu soo indiwul mbooloo. Makan nag maa ngi koy nuyu. Moo tee ma def kii de.
Ndeysaan, macha Allah.
Loo ci yokk nga ne?
Sama
Non, li ma ci yokk ci wàllu mobilisation bi, damay ragal suba daal grand combat bi des, nga gis benn côté bi.
Du des.
Ñan la andi.
Ñaa bu ndaw day jënd.
Non, non, man waxuma du waxuma tudduma turu kenn, dama ne la.
Gis ni Xaaral, xaaral Ceddo.
déggoo li ma wax, déglu bu baax. Dama ne la.
Waaw.
Suba dinañ ne ana ñaa bu ndaw mu yëg ci loxoom, ñu ne ana Tapha Mbeur mu yëg ci loxoom, nga tourné benn côté bi ne kii ana ñi mu andi.
Ah, soreetul.
Loolu moom maa la ko wax, suba laa la wax, suba bu xaar ko fii suba dimanche.
Suba ku man da koy wax de. Waalo waalo la. Waalo la jógee. Daa gaañ.
Boo bëggee saaxe na jàmbaar la. Bu fekkee da ngaa bëgg kii bëgg maa xalam yow, xanaa da nga yaakaar man wéru ma. Sama xel mi bàyyi ma ko waa dama ko daal.
Est-ce que li ko dal 2S yéelewu la ko?
Lu ma naqar rek lay wax.
Du ma dal.
Lu ma naqar rek lay wax. Tey day ñëw ne ma oh estati na de. Lu ma naqar
Ayca.
Macha Allah moo daata. Léegi nag
xamul sax ma ko waxee mu ne ma xool estati bi.
Code bi xam naa ñi seetaan duñ ko xam, mais ñaar ñi daa am luñ seq ci suuf.
Loo xamante ni bokk sax ci làmb.
Non, ci làmb la Ci làmb.
koy def. Waaye man am na lu ma naan boo daan nag dañuy ñëw ci grand combat bi. Gis naa shooting yi.
Ah, gis nga ko.
Xam naa ne ñaari mbër yi daj nañ coono ci combat bi.
Ñëpp a jekk.
Waaye Modou Anta, dafa am benn wax bu ma waxoon barki démb ci tonton Medoune. Moom laa bëgg tey ñu xool ba xam dinañ bokk gis-gis wala déet. Dama ne ñaari mbër yi, ku ma ci indi woon suba, muy Tapha Mbeur, muy Ñaabu Ndaw, xam nga lan laa la laaj? Diriger.
Diriger.
Dama ne ku diriger combat bi yaa ko moom. Waxuma nag koo xam ne damay wax comme ni ma waxoon ci mbay guy geeg Ñaabu Ndaw ñang baalo, ne ko mbay guy gi ñëwal teg sa bakkan, mu teg bakkanam te àndut ak xel. Waxuma loolu, mais diriger laa la wax. Diriger bi tax ñu naan diriger, ku ko ci diriger mun ngaa am ndam ci combat bi. Gëm nga loolu wala déet?
Waaw, gëm naa ko koy. Gëm naa ko, waaw, loolu gëm naa ko li nga wax.
Bàyyi téléphone bi jàkkaarloo.
Non, damaa bëgg na joxe programme bi quoi.
Dinañ ci ñëw, waaw, dinañ ci ñëw, waaw, dinañ ñëw ci programme bi ñu tëj, waaw.
Bàyyi Comme loolu nga ci wax rek, ñoom ñaar dafa am xeetu bëre yu ñuy bëree. Ba tey dañuy dellu si waat ci ñoom, fausse garde, garde normale. Ba tey ñoom ñaar bokkuñu pied bu ñuy teg. Comprendre nga? Ñaa gauche lay jet teg bu ma juumul. Tapha droitier la. Comprendre? Mu nekk combat boo xamante bi nii nag, Ñaa bu Ndaw dafa am ci lu mu jóge, nekk ci ay doute. Même doute yi psychologiquement dina nekk ci bopp bi, même bu ko feeñalut ci li fees, dina nekk ci bopp bi. Dina gëm ne day daan de, mais dina xalaat ne bu ma daanoo fu ma jëm. Comprendre? Doute yooyu nag da lay fekk si, da lay gën a ci biir géew ci première une minute yi, 1 minute 30, 1 minute 50 secondes, 1 minute 60 ba 2 minutes. Mais loolu bu dañee ci yow rek, doute yi dootu ci nekk.
Jinne bii nag jinne Bamba la quoi. Waaw, lii moom jinne yi Serigne Touba tuubaloon si la bokk. Si jinne yooyu la juddoo, waaw.
Mbaa du moom baaxaan ñoo bokki maam.
Waaw, jinne yi moom jinne yooyu la quoi.
Ok. Une minute yooyu noonu, Tapha Mbeur waru cee toog di bàyyi Ñaa bu Ndaw nekk ci conscience tranquille ba am 2 minutes songantew ñu laalantew ñu.
Kon ba tey yaa ngi ci diriger bi de, doute bi mooy diriger.
Bu boobaa noonu, Ñaa bu Ndaw la doon yeewu ci moom la doon nelaw.
Day yeewu.
Ci bi muy bëre fii ay nu mu tuddati, booyu kii bi. Booyu bii dëkk Kër Massar, ay bolo. Bi muy bëreeg ay noonu R5 ak yooyu noonu, loolu day yeewu ay buur sin, parce que xel mi day dellu si. Mu xàmmee géew bi, xàmmee koñ koñaani mbër. Dinañ la daan ba nga ñibbi te doo xàmmee koñ koñaanu géew bi.
Dëgg la de.
Xel mu dal moo koy waral.
Dëgg la.
Tey suba Ñaa bu Ndaw wërta bëree ci xel mu dal. Parce que ñaari façon moo am ci combat bi suba. Lenn moo mën a am: Tapha Mbeur bëgg a attaqué Ñaa bu Ndaw ci première une minute, bëgg jël ko, jëlloo ko wala soit lenn moom mu taxaw xaar Ñaa bu Ndaw ne ko boo ñëwul du ma ñëw. Bu Ñaa bu Ndaw ñëwee, mu jéem a bëre stratégie wu ñang baalu ci kaw mbay guy gi. Te nag Ñaa bu Ndaw xam naa ne lu mu pressé pressé du mbër buy dàq ji mbër xanaa.
Mais est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne moo daan suba Ñaa bu Ndaw day song Tapha Mbeur?
ñaari façon mbër yi Waaw, ba tey foofu laa jëm si, yeggaguma. Parce que tey man Tapha Mbeur moo ko andi woon suba, dama naa koy sa droite bi lal ko, bu arbitre bi sifflé doxal ci kaw Ñaa bu Ndaw. Boo doxee day arrière, bul jaaw ci kawam, doxal rek. Saa bu sësee yow del xob, parce que Tapha chaque jour mën na laa xob droite, dóor la gauche.
Te uppercut forum la.
Déggoo ma la moom bu la capté. Bu la capté droite la lay dóor nga wàcc. Bu dee da lay dóor nga wàcc, gauche la lay dóor nga wàcc. Ci combat lutte libre bi gis naa ko mu cadré ko Caatu Kër Massar, dóor ko mu wàcc. Gis naa ko mu cadré ko Petit, dóor ko mu wàcc. Gis naa ko mu séddoo ko Wulli, dóor ko mu wàcc. Capté na fii Liss Ndiago, dóor ko crochet droite mu wàcc. Comprendre nga? Kon maanaam capté bi ngeen daje avant nga yor loxo ngemb di jàpp foofu, dafay am benn uppercut bu muy dégage boo xam ne saa bu dalee porte day feeñ. Tànk mën naa dam wala jëmm changé. Beneen bi ci topp, léewtoo bi nii taj chaque jour wërta ñongu Ñaa bu Ndaw di ko mépp te dóorul dara. Saa bu ko mébee daa war a fat bi, daa war a ñëw ak ñëw ci kawam. Maanaam suba balaa war a bëree daa war a xeex.
Tapha Mbeur.
Waay, balaa war a bëree daa war a xeex.
Tapha Mbeur bu dans tout ça, bu fekkee balaa war a bëree daa war a xeex, Ñaa bu Ndaw moom lan la war a def?
Waaw, xam nga maanaam étape par étape moo tax ma la koy andil.
Non, dañuy def rapidement.
Comprendre.
Waaw.
Tey moo tax ma ne la suba xeex bokk na ci liy ubbi làmbam. Moom Tapha Mbeur.
Waaw, Ñaa bu Ndaw.
Bu xeexee ba nga xamante ne làmb ji ubbeeku na, mu dem bëre ji, parce que Tapha mën naa bëre. Ñaa bu Ndaw dàqu koo bëre. Man xam naa ko bu baax, mën na bëre. Tapha boo ko songee ci tànk yi, bu njëkk daana ci rëcc. Tapha mën nga ko wër ndomba mu rëcc ci Tmax, wër na ko ndomba mu rëcc ci wër ndomba, wër ndomba Tmax daan ko sama kanam.
Dëgg la.
Stade Iba Mar Diop. Comprendre nga? Beneen bi ci topp moom Wërta xaar weccatu bëre bu des suba muy for di yóbbu këram.
Kan?
Tapha Mbeur pour Ñaa bu Ndaw bëre si ci kawam.
Waaw.
Ba desal nangam nangam Ñaa bu Ndaw daanu. Bu mu ko xaar Ñaa bu Ndaw suba déggoo li ma la.
Jeex na de.
Combat bii nii waru cee ñëw naan damay jéem a xeex bu arbitre bi sifflé. Bu ma doon moom du ma taxaw di mbiloo mbaalu, damay diriger Tapha Mbeur. Muy def latéral wala gauche, ma diriger ko rek, aj sama loxo rek topp ko gauche bi, aj ko topp ko fu mu taxaw ma fermer ko. Bu dóoree benn ma fayu benn, mais fayu bi may fayu cokkaas lay doon. Tapha saa boo ko fayoo, bu la dóoree droite nga jiital gauche, fayu gauche, bu lay dóoraat da lay cadré, andi gauche am, bu andi gauche am mu song ko song mu dal mu jeex tak. Saa boo déggee na Tapha Mbeur dóor na coup bi jàll na, bu ko Ñaa bu Ndaw songee da koy daan. Parce que ñaa dafa mën a song. Mën na la song ci tànk dëj la. Mën na la song ci ndigg laxasoog yow caxabal la, wala mën na la senn ci bokkutaan yenu la. Parce que bëreem la daf koy bëre. Même Ñaa bu Ndaw boo ko song see day bëre.
Dëgg la.
Boo ko song see day bëre. Suba ñoom ñaar buñ xaaree fii mën nañoo miitaade buñ dégloonte.
Ñoom ñaar.
Waaw, buñ dégloonte mën nañoo miitaa, mais bu Tapha Mbeur ñëwee diri sa lamb ji, lamb ji du mat 2 minutes.
Man nag gaw ma ñu mitaane.
Bu ñu mi-temps ceddo fàq yat Lu leer la.
Gaw ma ñu mitaane.
Buñ dégloonte kay laa la faaw miitaa am.
Suba daal ragal naa ne fii ñaari combat boobu. Mbër mi ñuy daan du xeex du bëre de.
Tey ñëw rek bëre daanu.
Suba ñaan dina feeñ ci lamb ji de.
Ñaanu baat.
Ñaani lan?
Ba suba.
Xale yi dañoo mën a toll fu ñuy jàppe nit ba mu ne ngodd.
Laa ilaha illallah.
Daas leen seen vidéo ngeen jéem a bëre si suba. Gàllaaj bu ko fi xaar lool desal la.
Xale yi
Non, dëgg la. Man de ànd naa ak Modou Anta li mu wax. Ceddo, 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 lamb mystique da Mais du 100%.
Xam nga dafa am lu sama xel dem te loolu mënu ma ko wax ci micro bi.
Ah.
Mais moo naan sax waxtaan nañ fee, ma ne la diw nga ne mbër moom dañ koo waajal, pourtant dernier combat am daa jàpp waaj mystiquement ñëw daan ko ñibbi.
Yow bàyyi ma nga naa may nii.
Non, fii moom bu ngeen fi mënul wax lu leer bu leen fi wax ci code. Ouzin, Ñang Mbaalo.
Ñaa bu Ndaw.
Ñang Mbaalo.
Ñang Mbaalo da koo liggéey.
Ñang Mbaalo dafa daan bërki démb mbay guy gi fii. Fils de Lirou dafa daan bërki démb Fils de Mbaye Guèye jël bu rëy.
Fils de Mbaye Guèye.
Mu mel ni Tapha Mbeur saka rakkam.
Ah.
Bërki démb fii la daan.
Thiès.
Waxuma sax boo yooyu nga xam ne bokkuñu écurie, waxuma sax ñooñu. Mais ñi mu bokkal écurie ci biir ñi mu bokkal xola ci li mu bokkal écurie fii la ci ñoom laay nekk.
Déggoo kii li muy bëgg a wax.
Non, non, du ko xam parce que moom su ma waxee rek ci li may wax ngay këf. Xaaral ma ñëw.
Bukki bu ñuul bi.
Bërki démb booy bi mujjee bëre fii poulain la moo ànd ak moom muy kabakaate. Dafa daan bërki démb jël bu amul benn werante fii. Menace yooyu yëpp bu dajee ci écurie bi, Tapha Mbeur yor caabi écurie bi war a bëre delloo caabi bi, te écurie ba nga war a bëre delloo caabi bi Te Boy Faye moo jël final bi tey.
Boy Faye tey moo jël final bi.
Moo jël drapeau chef de l'État.
Kon am na leneen lu mu la yóbbul.
Ci dóor dóoraat.
Ndam.
Dóor dóoraat kay tey dañoo daj leen.
Léegi yow Te yow nga ñëw ci dóor dóoraat bëre fa trois combats, yaakaar naa benn ndam nga fa indi. Mu yàgg Siteu bu Ngor. Da ngaa perte yaag Mor Kankang, da ngaa perte yaag Diop 2.
Mor Kankang.
Suba Tapha Mbeur, est-ce que du moom moo war a Yewwi Askan bi comme ni ko gars yi di waxee ci làmbam? Mais nan la fas yéene Yewwi Askan bi? Est-ce que public boobu bu ñu ñëwee, pression boobu ñu ñëwee, nan la mën a fexe ba génn ci?
Baye Jili, Tapha Mbeur su fekkee dafa na ñëw suba ci stade bi di am pression, man xàmmeetuma Tapha Mbeur. Parce que Tapha Mbeur dafa bëre ay bés yu mag. Tapha Mbeur dafa yàgg bëre bi muy bëre Iba Mar di wax naan yancan il faut progresser, loolu du léegi. Bi mu koy bëre am na boo yoo xam te dugg ñu woon ci làmb te fi mu toll nii bàyyi nañ ko ci làmb.
Dëgg la.
Digganteem ak Ñaabu Ndaw mii, ci li tax combat bi taxaw bokk na ci moom. Parce que fu ne la taxaw ne dañ ma bëgg a bëre ak moom, maa la mën. Amoo fi tapet nga. Jaay combat ba combat bi taxaw. Bi combat bi taxawee entraîné dong moo ko war. Ñu ci bëri nag avantage xeex bi moom lañ ko jox. Parce que jàpp nañ ne Tapha Mbeur bu xeexee suba mën naa génn ci làmb ji. Mais est-ce que suba Tapha Mbeur dina xeex?
Bonne question.
Waaw, est-ce que suba Tapha Mbeur dina xeex?
Lu doon tey sawaay.
Non mais non, xam nga.
Dëgër la fa indaale.
Non, xam nga benn affaire dafa am. Xam nga benn affaire dafa am. Bu ñu xool Ñaa bu Ndaw mu xaw a ëpp tuuti wet ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur am na nu muy xeexee, mën nay sànni ay coups aveuglement, dara du ci dal Ñaa bu Ndaw. Te Ñaa bu Ndaw gëm naa ne bu jàppee du taxaw. Fi muy mën a amee sens Tapha Mbeur ci ñu jàppante mu dóor comme li ngeen wax uppercut léegi, dafay fekk mu jàpp Tapha Mbeur, Ñaa bu Ndaw jàpp taxaw di ko déglu, te góomu na Ñaa bu Ndaw dina jàpp Tapha Mbeur di ko déglu. Te nag na moytu Ñaa bu Ndaw jàpp ko zongale ko, bu ko essayé zongale, bu ko zongalee làmb ji jeex.
Ñaa bu Ndaw zongale Tapha
Non mais déggoo li ma la wax, da koy zongale.
Zongale de.
Ah.
Ñaa day jàpp.
Zongale Ñaa bu Ndaw.
Day zongale kay.
Li ma la wax.
Zongale Tapha Mbeur fii ci arène nationale bi suba.
Ñaa bu Ndaw daa songale fii.
Rëm.
Non, ak beneen booy bi armée bi ngéwal.
Déggu non, déggu li ma la wax, na xaar loolu suba. Buñ ne ko jàppante rocc sa loxo nga dóor, bu ko defee yàq làmbam. Balaa muy rocc loxoom di dóor, benn loxo bi dafa war a jàpp ba dëgër. Parce que xoolal li mu la expliqué léegi ci diggante Njool ak Ndaama. Ñaabu Ndaw bis bu jàppee, Ñaabu Ndaw bis bu jàppee ndengeñ ko, Tapha Mbeur du jàpp. Bu ko fàqee day ñëw, bu ko xëccee taf ko caxabal ko day jàll par force. Parce que Ñaabu Ndaw loo ci mën a dégg mën na manqué lépp, mais Ñaabu Ndaw dafa am doole. Lépp mën nga ko wax ci Ñaabu Ndaw, mais Ñaabu Ndaw préparation am day jaar yoon. Des fois nag day ñëw ba fii ci digg géew bi, doo xam Ñaabu Ndaw li mu préparé woon fan la jaar. Mais góob mën na loolu dina ko dal suba ci digganteem ak Tapha Mbeur. Tapha Mbeur nag dafay ñëw digganteem ak Diop 2. Ñu xas-xasloo, mais bi mu ñëwee bëgg na xeex, xeex bi sottiwul, bëriwul, ñu daan ko. Comprendre wul ba ni muy ñibbi. Ngal loolu suba bu mu ko dal ci digganteem ak Tapha Mbeur, ci digganteeg Ñaabu Ndaw. Parce que nag dafa am fu mu tolloon ci làmb. Te boo xoolee wax nga ko léegi, dóor dóoraat wala boog paasal booy ci bari ba ci Petit Lo. Ñu ci bari fi mu toll nii tëj nañ seen saison en beauté, maanaam ak victoire. Toog di xaar carte gi tas ñu mën a amaat beneen combat. Mais Tapha Mbeur dafa nekk ci ay difficulté. Tapha Mbeur combat bi suba su ko ñàkkee mën naa yàq làmbam.
Dëgg la.
Parce que da ngay xool, tudd nga léegi rakkam di Saka Mbeur, moo ngi ci yoon bi. Te nag des fois mbër dina toll fenn fii, du lu mu liggéey, day basé wu ci ay magam. La ñu fi def. Loolu day yóbbaale yenn mbër yi. Te Saka ngi ci yoon bi, des fois da ngay gis léegi ku dëkk benn mbër, Saka génn na kaay maa ñu bëri. Te rek ko Tapha Mbeur la, ñu booy ci bëri bëgg nañoo bëri ak moom ndax.
Yàq la ko xale yi di woowee yàq.
Yàq de.
Saka.
Yàq lañ koy woowee.
Waaw.
Yooyu yëpp déggu ma. Mais loo ci mën a dégg daal mooy suba Tapha Mbeur dafa taxaw jàkkaarloog Ñaa bu Ndaw, jëflante ak moom ba ñëpp xam na jëflante. Xam nga des fois nga daanu, des fois di nga bëre ñu daan la, mais défaite bi du def impact. Mais des fois di nga ñëw fii ci digg arène nationale bëre daanu, ñëpp ne accim. Loo musoon def ci làmb dafay yàqu. Te suba ñoom ñaar suba njàmbaar lañu war a wane, parce que Ñaa bu Ndaw loo ci mën a dégg mooy menace bu bari dafa am ci diggante ma Géejawaay, parce que dafa woote Géejawaay ñu si bari génnuñu.
Waaw, gars yi dañoo bañ.
Lu tax gars yi génn loolu kenn xamu ko, question boobu la ñëpp di laajte. Te Ñaa bu Ndaw tolloon na ay moment adversaire bu Alioune Seye numéro 2 war a bëre, Ñaa bu Ndaw bëre ak moom. Loolu fi la fekk ñëpp.
Dëgg la.
Toll na fi moment boo xamante ne adversaire bu iki dugg ikiri waalo, maanaam mu nekk mbër bu mag, Ñaa bu Ndaw ngay jëflanteel. Te yooyu yëpp Ñaa bu Ndaw da koo perte.
Boo daan laaj Lac de Guiers sax moom mooy ñëw taxaw.
Moo ñëw taxaw te da ngay bëre ak moom par force. Privilège yooyu nga xamante ni Ñaa bu Ndaw am na ko. Saisir ko. Li ko koy mën a may suba mooy mu daan Tapha Mbeur ak manière.
Dëgg la.
Ñaa bu Ndaw suba bu daanul Tapha Mbeur ak manière. Parce que nag leen nag da ko war a bàyyi xel. Ñaa bu mag, Boy Niang numéro 1 sama idole la. Boy Niang numéro 1 mën na bëre. D'accord. Boy Niang numéro 1 tent beeg bopp beeg yooyu yëpp d'accord, ba ci dentition loo ngeen ko, mais da ngay ànd sa style bopp ci digg géew.
Waaw, dëgg géew.
Mais bu fekkee da nga bëgg a ñëw ni Boy Niang di bëre nga bëgg koo bëre, ni muy léewtoo nga bëgg koo léewtoo, te loolu dafay diib ci yow, mais daf lay andi ay problème. Tapha Mbeur foo nga gaaw jàpp ko, jëlee ko fi daan ko, parce que Tapha Mbeur ñu bàyyi nag bàyyi xel, Tapha Mbeur combat bii dafa mel ni graisse da koo dindi.
Si.
Tapha Mbeur bu sec laa gis.
Am na doole.
Non, dégg nga, Tapha Mbeur bu sec laa gis.
Gañ ne coono de.
Ku leen xool ñoom ñaar ci sutuñ bi xam ne macha Allah.
Tapha Mbeur bu Préparation, parce que nag nga nekk ak Ñang Baalo.
Demoon, ah oui.
Nga nekk ak Ñang Baalo. Mu waaj boo yëpp génn mu daan. Petit Lo génn daan. Fils de Liu génn daan. Ba ci booy ñoom Zarko génn daan. Saka génn daan, booy yëpp génn daan. Thiès ñëpp génn daan. Fi mu toll nii mooy caabi Parcelles. Bu ko tëjee ak victoire mu gën a neex, mais bu ko tëjee ak defar njort naa ne lii yàq làmbam ci combat bi la jëm di suba incha Allah ci digganteem ak ñaar.
Macha Allah, am na solo Ceddo. Ba amoon kàddu yoo ciy dolli lu ñuy tëjee. Yan kàddu lay doon?
Nuyu di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Makan Mbengue bis bi réussir.
Amiin.
Bu neexul ba neexul nag, weexal sa ndawle du la tere weex.
Déedéet.
Wax dëgg fa Yàlla. Makan Mbengue nit ku yaru la.
Ku baax, ku dal, dëgg la.
Wallaahi. Saw kenn du ma suul fii nag. Mais bu ma dee suuf lañ may suul.
Touba la.
Touba laa jëm, mais barke alxuraanu karim, Makan ku baax la. Dafa mën a accueillir nit.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla bisam bi suba. Yàlla na réussir ak jàmm. Ku fi indi jàmm nag, boo ñëwee dibiteeri ubaa nga ne di nga lekk ci ndawal gi. Ku fi indi leneen, ay xaj ñoo fi ñëw suba. Xaj yi buñ fi ñëwee seen moroomu xaj yi lañuy seet.
Macha Allah, macha Allah.
Ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax ne képp kuy ñëw màggal, képp kuy ñëw si
Sa waa ji équipe bi démb sa waa ji équipe bi démb daa war si lii de.
Kala?
Mansour Ba.
Waaw, yow jëloon na coupe di.
Ah, léegi nag départemental la nekk.
Ah.
Bu soobee Yàlla dinañ ko dégg.
Boobu équipe bi jël na coupe, waaye équipe bu bàyyi defal Yàlla la.
Non, faaw ma xam nga ñoom dañoo kii, gëmuñu kii, waaye Mansour kaay seet si ma dugal la ci àll bi. Ma boole ak sama waa ji lekkee càmmoñ. Kooku mën na nawetaan de. Mais nag kii di wax safoor si. Màggal gi jub si na, ngeen daw ndànk, dal ndànk. Benn safoor bëgg a def Dakar Touba aller retour sept fois ci jour bi. Yow koo doon ndànk. Borom moto yi, wàcc leen moto yi, jël ci oto yi.
Barki démb de bi may jóge Waalo, bus bi ma jël. Est-ce que xam nga ne kenn nalawul ci bus bi?
Ndax lan?
Waaw, non, déet, du ma benn benn damay wax ba mu
Ndax lan?
Jërëjëf.
Chauffeur bi daw ci yaa bi day moytu nag bu ndaw bi. Waa ci tali bi.
Da ngaa dëgër bopp rek. Ba ngay dem Waalo la ba kañ dem la dew ma nga waroon a toog. Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Sam, caméramanu Gaston Production. Di nuyu Khalil. Moom wax dëgg Yàlla moom booy bu yaru la. Mais pare saa dee aalu ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñëpp. Di wax ne sama waa ji, sama waa ji. Ndaw a ngi ci, gàccaa ngi ci, waaye bii gàccaa ngi. Maa ngi nuyu sama xarit ba ca Parcelle. May ba. Hey may ba. Hey may ba, doomu père ba ji. Di nuyu le futur maire de Parcelles, am na ñu koy bañ nag. Barki Seydina Muhammad. Tooñ nañ ma ci làmb. Ma bàyyi mu jàll. Mbër dóor na ma kuu. Ma bàyyi mu jàll. Waaye billaahi wallaahi wataalaahi, ku ñëw sama kanam naan ma Mansour Ba nii nangam nangam. Bu dee duma la jaay ndey sama bakkan Yàlla. Man Mansour Ba laa faral. Leen day wax yow. Wax yow. Non, non, damay tudd Mansour Ba am ñu mer quoi. Yéen a xam.
Calme-toi.
Mansour Ba laa faral.
Calme-toi, calme-toi, calme-toi. Ousseyn, la ngay tàggoo comme yow émission bi lii nga fi nekkee. Billaay, Yàlla nga dajeeg Doudou Sané ci koñ boo dajeeg.
Mansour Ba am ñuy mer quoi. Doudou Sané jotul ak man dara.
Kenn.
Waaw, non, mais li mu wax ni dëgg la, parce que nag di jaajëfal Non, parce que bi ma nekkee Waalo.
Mansour. Tudd Mansour Ba am ñuy mer. Yéen leen réew mi.
Non, dafa ndànk, bi ma nekkee Waalo kii am na lu ma wéef. Ak yow. Mansour daal wéef na ma lu dëgg. Gars bi ma ko gisee damaa bëgg gën a tëdd.
Moom bi dafa woo dama est-ce que juumoo? Moom juumoo la wax de, moom bi ko envoyé. Dafa la wax billa barke alxuraan loolu la wax, da ngaa juum.
Xam nga fan laa xamee ne juumut? Koofur laa dugg.
Dénk fa xaalis.
Non, non, def benn huit ak zéro yu bari. Deful affaire bu rouge. Ma woo sa waay nag, est-ce que juumoo? Waaye nag bu nit bu la yónnee xaalis, xamoo xaalis bi xaalis lu mu. Da ngay jël téléphone nga woo ko.
Looloo gën a rafet.
Mais boo lekk yow.
Merci, looloo gën a rafet.
Bu lekkoo xaalis fekk kii daa jur na.
Billaay dëgg la.
Non, laalu ma ko de.
Dëgg la de.
Xaalis bi banaa ko 3 fan. Non, xaalis banaa ko 3 fan laalu.
Waalo, waalo nag da nga faa mën a lekk xaalis bu toll
3 fan.
Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga nag Waalo, est-ce que xam nga nag Waalo dëkk bi gën a neex mooy Waalo.
soow rek a fa am.
Dem naa fa ba ñëw. Jën jaay ma fa 100.
Loo koy lekk?
Te léegi Modou Anta war ko yón kii am indi bagage yi mu ne amul lu mu jëndee
essence. Ndànk, sama mbokk laa fekk, man 2018 laa fa gëj. Non, dafa ndànk. Non, 2018 laa fa gëj.
Booy bi du la bàyyi noonu ngay dem.
Jox ma loxo. Kii li muy wax, kii day wax tëgg boppam. Waaye tàggool.
Mais maa ngi koy nuyu nag.
Tàggool.
Pape Moustapha Diop.
Tàggool.
Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm.
Jóge na Messi de, am na beneen club.
Fu ñuy dégg Chris am Messi, Yàlla nañ ko fa dégg ci Parce que yëg-yëg rek moo am solo.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin yaa
Li ma gën a neex ci woon jukkay Jackson la yor ay waalo waalo yii. Boo leen rombee ci mbedd yi ay xar lañ. Mais nekkee booy su duggee ci terrain bi, gaynde la.
Dof la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Birima la de, benn baat la yor.
Pape Moustapha. Billaay boo ragalee du day ñëw nii.
Non, am na équipe bu bees, ñaanal ko mu am fa jàmm.
Jóob nga sant.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm foofu. Yàlla na fa jël meilleur buteur, jël fa meilleur joueur ci barke Seydina Mohamed. Man nag Barça bokk yéene Real laa ko yéene mu taxawal ma ci axe bi.
Madrid.
Hey Pape Alaaji Moustapha Diop mu baax mi.
Alaaji demul Màkka de, xale bu ndaw.
Gone gone gu si ne pro kay.
Mag la. Maa da mag bu yorul gone ga.
Ngi nii Ousseyn rakam.
Tàggaloon na dëgg nag.
Di nuyu waa Waalo gi ma jógee yëpp. Waaw, di nuyu waa Waalo parce que kontaan naa nag ci dem bi ma fa dem, parce que xam nga des fois nga nekk Ndakaaru di téeli téeli, mais nit balaa ngaa xam sa taxawaay faw nga dellu fa nga jóge woon. Dem naa fa, fekk leen ñu tëgg làmb, ma dem fa. Làmb ja xaw a toj, waaye bokk naa ci ñi ko jubbanti. Elton Jazz maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Dama faa dem, non, dama ko woo. Invité ko, non, mu ñëw bàkku andi mbër. Mu ñëw bàkku andi mbër, mu nekk geste boo xamante ne geste bu ma marqué la. Woo naa Jackson sax, mais dafa fekk ci ngoon ga la fa Jackson jógee. Dem ca beneen dëkk, ma di ko nuyu bu baax a baax, waaye nuyu waa Waalo gépp, di nuyu gendarme yi, di nuyu suñu dëkk, di nuyu ñi fa fekk ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax gàmmu déwén bi incha Allah, xam naa mooy daa pare suñu équipe nawetaan bi. Xam nga nawetaan dañ ko ajoon. Booy dañoo jël ko 2 jours ñu ñëw, moo tax teetu nañu teetu bu neex. Di nuyu sama bàjjan, di nuyu waa Kër Ndiobène gépp, di jël nuyoo gi di ko teg ci doomu Waalo gi ñëpp, maa ngi nuyu, di nuyu waa Parcelles, di leen wax jox rendez-vous suba ñu ñëw duy stade ba mu fees, booy xeex bëre.
Mu am ay combat yu neex, ku ci jóge nag daan balaa ngaa ñibbi, boo ñibbi Yàlla na jox avance boo jëm déwén, incha Allah.
Yaa sa papa ku jiitu fii?
Non, sama papa ma njëkk a ñëw.
Sa papa kon dem na waala ba ñëw takkalu la jabar foofu. Jërëjëf.
Loolu dama ci def code.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fii lay takkee jabar de.
Jërëjëf Diop, kii lanu am jom, maa lay jaajëfal.
Maa ngi nuyu waa ginnaaw raay.
Sa micro yow fay na, waaw.
Jili, waaw, maa ngi kontaan. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax, di jox gars yi rendez-vous suba. Incha Allah, di leen wax ne leen prix billet yi, comme niñ koy waxee, 3000 francs la. Kaw ba suuf. Dër bi yëpp tiim ci mikaay ak ci kaw ak ñëpp a ci yem. 3000 la. Incha Allahu rabbi. Waaw, loose bi. Loose bi mooy première partie wu loose bi. 6000 francs la, mooy amateur quoi. Annexe loose bi nag mooy fi nga xamante def nañ fi barrières yi. Sécuriser ko, nga xam ne ci loose bi direct ngay duggee. Foofu noonu moo nekk 15 000 francs. Kon yaakaar naa ne ñetti façon billet la, muy 3000, 6000, 15 000. Comprendre nga. Beneen bi ci topp aussi tamit, bu ñu jógee foofu, PPV bi bu dee Sénégal fii 3000 francs lay doon.
Macha Allah.
Li billet yi jar lay jar quoi. Bu fekkee ne la diaspora la aussi, 6 euros 99 la. Kon yaakaar naa ne ba tey diaspora moom.